Sonko tey lii moo ko wutale ak nit ñi. Moom tey loo ko bañ bañ nangul ko ni moom ñi mu jiite daf leen a nawloo, daf leen a def ay nawle ak loo nekk nekk xale. Mais xoolal coalition Yewwi Askan Wi la fi amoon tey ci, mais politiciens yu ci bëree bëri bu doon ñooma ndeya dañuy jéem a xool nu ñu waxtaanee ni nañu xool lan la ñuy teg ci loxo Sénégalais yi. Dafa ñëw wax li nga xam ni moom moo am carrément, appel yaag la ñu waxanteeg et tout, mu teg ko ci loxo Sénégalais yi, mu leer nañ.
Dëgg la. Waaw.
Tey Sénégalais yi lii la ñuy xaar ci leader, lii la ñuy xaar ci koo xamante ni si dañ la jiite, parce que jiite nit ñi taxul nga gën leen, taxul nga gën leen yow, taxul nga nu mu tuddati gën leen a jub wala ëpp leen xam-xam.
Gën leen a gën leen jot, ok.
C'est parce que rek nit yu ànd faw am ku jiitu.
Am kenn ku jiitu, ça c'est vrai.
Chauffeur lu mu bari car, lu mu bari bari ay chauffeur, benn chauffeur rek moom mooy dawal.
Mais faw chauffeur yi nag juboo nekk benn aussi. Da ci am solo.
Merci, waaw, mais ñi ci des nekk ci ginnaawam. Kon loolu nag li ko mën a may mooy chauffeur bi jiitu nawloo si moroom chauffeur mu xam ni ëppalewu leen dara.
Voilà. Voilà. Dëgg la.
Loolu daf ci am solo, nga xam ni ñii man dama kenn war a toog rek, Yàlla def ma toog, mais ñi ci ginnaaw ëppale wu ma leen dara. Li ma am laa am, li ma xam lañ laa xam.
C'est vrai.
Loolu boo ko defee jàmm dafa danaan ñooy. Léegi nag, mais nag boo leen bëggee jàppi ñoo xamante ni si nii comme voilà, comme si que ay vauriens lañ et tout, ñoom dañuy xam li ñu xam, bàyyi la ci biir, bàyyi la ngay tañax tañaxi rek.
Ay dof.
Tey c'est ça la vie. Ah oui.
Voilà, mais concert casserole bi nga xam ni woote nañ ko ndiki dimanche bu 20h jotee ab 20 minutes donc Ousmane Sonko, bien vrai que ne moom bokk na ci ñi nga xam ne gisaat nañ ko surtout en 2023 bi, en 2022 wala en 2023 bi, gis nañ ne moom moo ko daal di woote woon, mu ci am réussite à chaque fois. Gis nañ ne la fois passée ba waa Pastef woote li nga xam moom mooy concert casserole, am na benn échec boo xam ne nemmeeku nañ ko ci. Léegi nag waa F24 woote ko ci. Est-ce que li Ousmane Sonko mënoon réussir li ni mel, est-ce que F24, tu crois que ne li ni mel ñoom mën nañ koo réussir?
Non, Ousmane Sonko moom maanaam kenn la ci opposition bi. Maanaam booy tudd opposition bi da ngay sepp Ousmane Sonko teg ko ne ba pare doo koy tudd ñeneen.
Ok.
En fait tey gisoon nañ fi ñu doon Sonko Sonko lu mu jël soit te Ousmane Sonko li mu mën ci Sénégalais yi ak li mu mënoo defloo Sénégal, mais Ousmane Sonko mooy le seul opposant boo xamante ni si ndeya ay koo xam ni yow nit ñi jaral nañu la ñuy génn, jaral leen seen bakkan. Kooku woote concert casserole nit ñi génn def day dara ci yow.
Voilà. Voilà.
Mais qu'on se dise la vérité, tey bi mu tëddee ci kaso bi, mais ñu ko woote gis nañu leen presque, mais ndeya presque kenn génnul ci réew mi.
Ça c'est vrai.
Dañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Bi Ousmane Sonko koy toogee deful déclaration, waxul kenn, même daje F24 bi keroog, man dama gëm ni Ousmane Sonko génn ga mu génn ni nit ñi génn leen ngeen dem moo waral ndaje ba mel noonee keroog
Ouais. Waaw, mooy seen première sortie bi.
boobu. Parce que keroog dañu dajale mbooloo bu bari, loolu moo waral keroog Khalifa Sall bu mu dikkee, parce que ay nit Ousmane Sonko kese ñoo feesoon ndaje man ndeyaa nañu waxante dëgg, ñun ña nga fa woon, ñoo ngi doon couvrir, mais koo fa dajeel ku ne ditu maanaam patriote la, sympathisant la wala militant Pastef tout court.
Première sortie bi. Waaw. Voilà. Ñun ñi fa woon, waaye ñëw sur le terrain. Dëgg la. Voilà, loolu moom ñoo fa nekkoon.
Kon xam nañu ni ñun ñuy wàcc rek xam nañu que ni mais terrain yeeg rassemblement mi Ousmane Sonko moo koy feesal ndeyaa.
Voilà. Mais lan moo waral kon ñooñu Ousmane Sonko yi?
Léegi nag
Parce que Ngagne Demba Touré ci Pastef la bokk, ñoom boo woote woon nañ, mais malheureusement réussite boobu ba léegi amu ko.
mais Ngagne Demba Touré, El Malick, Birame Souleye, ñoom ñëpp bu ñu boolee woote, ñoom ñëpp laa wax, kenn ku ci nekk taxaw def sa déclaration, benn une minute Ousmane Sonko du seen morom ñoom ñëpp.
Guy Marius Sagna, ñoom ñëpp woote woon nañ. Waaye voilà.
C'est maanaam loolu la Yàlla dogal en fait. Kon
Kon moo lay wax ne est-ce que waaye 24 bi dinañ am dara quand même?
bon, espère xam nga, parce que ñoom dañu lancé combat tey jii, li leen ci mën a génne Ousmane Sonko depuis fa mu tëdd na bind bataaxal na nit ñi génne.
Ah, espérons. Voilà. Fu mu tëdd. Ok. À moins que.
Maanaam bu ko defee du bokkul ak su ko deful. Nit ñi mën nañu génne, mais su ko defee tey jii du bokkul ak su ko deful.
Waaye
C'est ça en fait. Maanaam nit ñi nañuy dégg rek ni Ousmane Sonko moo santaane lii. Foofu la Sénégal yi toll ak Ousmane Sonko.
waaye
Il faut que nit ñi ñuy accepter li nga xam ne mooy réel. Boo ko waxee nag ñenn ñi seen xol lu neex, peut-être dañu naan bon bii mais kii
Non, loolu mooy réalité bi te loolu lañu gis aussi.
est-ce que journaliste la wala nangam nangam, mais c'est la réalité.
Si. Waaye
Les choses, il faut les dire telles qu'elles sont. C'est ça en fait. Léegi nag boo ko nangoo après doo sonn, boo ko nanguwul nag da ngay dëgg ci ay jafe-jafe rek.
su weexee rek nel weex na.
Mais espérons que cette fois-ci xëy na ñoom appel bi ñu lancé ni waa F24, xëy na Sénégalais yi génn. Mais man li ma gëm mooy bu ci Ousmane Sonko waxee du bokk ak bu ci Ousmane Sonko waxul.
Waaw waaye te lii nii mel na ñu daal di koy réussir, dina nekk benn, dina leen apporter quelque chose, parce que boole xoolee depuis bañ leen accordé seen première rencontre foofu na ca place de la nation, depuis lors am mënatuñoo def benn manifestation. Li ko waral lenn la, mooy que mobilisation bu forte bi nga xam ne waa ñi nga xam ñoom lañ jàkkaarloo bëggoon nañoo xool ba xam bi les plateformes am na doole Comme ñoom niñ koy waxee, mais vu seen rassemblement bu njëkk bi, ci lañ xam ne nag te plateforme bi nekkul bu mag, nekkul bu ndaw, autant pour moi. Ñu gisaat heure bu ñu déposé dañ leen koy tere. Tey concert casserole bi moo nekkaat seen beneen, maanaam seen beneen mobilisation, seen beneen ñu wanewaat li nga xam ne moom.
Dama lay jox exemple bu ndaw rek.
Voilà.
Pour mu leer. Gis nga pla F24 boobu, li muy ngand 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 ak li muy regroupé yëpp, bu Ousmane Sonko seppeeku woon mook ay nitam tam taxaw ne F24 woote fi, Ousmane Sonko woote fee nii, F24 duñ gis dara.
Ndax popularité Ousmane Sonko.
Ñëpp Ousmane Sonko la ñu wuy ji. C'est-à-dire maanaam tey même coalition Yewwi Askan bi nii, mais gisoon nga riir kan moo yoroon riir mi tey?
Mais effectivement, coalition Yewwi Askan Wi, voilà.
Coalition bi doonu woon dara. Tey Ousmane Sonko tey moom mooy maanaam c'est lui l'opposition en fait. Gis nga, Yàlla xam nañ te li may wax nii du wax lu neex wala bëgg lu neex kenn. Ousmane Sonko laa la wax nii, laa wax ndeya. F24 bu ñu toogoon nee woote, Ousmane Sonko toog nii woote, Ousmane Sonko day feesal ba desal, ñee soo koy am. Bu Ousmane Sonko feesulul, ñee duñu am. C'est la réalité en fait. Moo tax ma ni Ousmane Sonko wax ci ak mu ñàkk ci wax, loolu du yem. Tey ñoom dañu war a Ousmane Sonko bind benn bataaxal boo xam ne ñoom daañu ko véhiculer ci askan bi, wax ni Ousmane Sonko moom moo ni santaane nii pour xeex nangam ak nangam.
Il faut que mu sànni ci grain
Su ko defee askan woowu noonu ne ah kon ndigal jib na, comme ni ñu ko daan waxee. Ndigal la ñuy xaar, dem jëfe ji ndigal loolu. Foofu la nit ñi
toll. Ndax rassemblement F24 bi, Ousmane Sonko dafa def ab vidéo, ab déclaration ci veillu rassemblement bi, ne ay sympathisants, ay militants nañu dem wuy ji boobu li appel.
Nit ñi génn.
Voilà.
Moo tax man la mu lu mu wax ci ak mu ñàkk ci wax bokkul en fait.
Ok, voilà, mi ngi noonu nag. Espérons bien que ne réussite dina daal di am ci seen woote boobile. Mais aussi Alioune Tine, ndax moom mi ngi doon dénoncé bu baax a baax, ndax ci nga njëkkee sax muy ci wàllu interdiction yi. Ki nga xam ne mooy Seydi Gassama aussi dénoncé na ko bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam ne ci réew démocratie la ñuy woote à chaque fois de ci la ñu nekk, mais heure bu opposition bi bëgg a def benn activité, ñu leen koy gàntal. On dirait que ne régime bi nga xam moo fi nekk actuel bëggul am li nga xam ne moom mooy opposant, bëggul kenn opposé ko, maanaam moom cundung, moom dong, moom kase rek moo bëgg a nekk ci terrain bi, alors que li ni mel warul nekk. Moo tax Alioune Tine ak Seydi Gassama di doon dénoncer interdiction yu bëri yi.
Bon, comme ni ñu koy dénoncé ñun rek. Ñoom dafay wane que ni ñoom position bi ñu taxoon ba tey ñu ngi fa taxawee. Que ni président Macky Sall mi def ni du dëgg du yoon, te loolu yaakaar naa que ni moom la ñëpp di dénoncé. Interdiction yi ñëpp xam na ni du dëgg du yoon. Waru ko tere. Moo tax fi mu ne nii, même bu dul Alioune Tine ak keneen ak keneen, tey war nga mën a taxaw dénoncer interdiction yi nga xam ne tey jii ñoom ñu ngi koy interdire, te presque mën nga ni teguñu ko fenn fudul ay des raisons politiques rek. Bëgguñu opposition bi dajale ay nit yoo xamante ni si nii ndeyaa xëy na ñoom suñ ko gisee àdduna bi dinañu xam ne ñii tey régime bi fi nekk fi mu ne nii nit ñi bàyyi nañu leen, parce que ñoom bala ñu am loolu noonu il faut que nit yi wala ñoom ñu génnee xaalis pour am loolu. Moo tax loolu dafay tontuwaat rek que ni maanaam Alioune Tine ak keneen ku mu mënti doon xëy na.
Ndax mi ngi naan bu nekkee situation d'état d'urgence nañ ñu ko wax. Suñ nekkee situation d'état d'urgence.
C'est ça en fait. Moo tax loolu dañ koy saluer. Ñun aussi tamit nekk ci lancé boobu noonu, dénoncé waale ko comme tout le monde rek, parce que teguñu ko fenn en fait. Pour politique kese moom moo ko la.
Effectivement, politique donc moo waral li ni mel. Moo tax ñoom ñu daal di génn aussi di dénoncer interdiction yu bëri, ndax à chaque fois su opposition bi déposé ne dañoo bëgg def manifestation pacifique, dañ leen koy daal di gàntal bu baax a baax a baax. Ba tax na ñoom ñaar ñi ñu daal di génn di ci wax, waa Amnesty International ak société civile bi. Waaye tamit waaye 24, comme niñ ko waxee tantôt, ñoom nag ab concert casserole la ñoo daal di woote. Mu nekk nag ab challenge boo xam ne coûte que coûte war nañ ko mën a réussir pour wan que ne ñoom itamit ba léegi doole gi nga xam ne amoon nañ ko moom lañ am ba léegi. Waaye tamit pour wan ne doole gi nga xam ne aussi am nañ ko pour xeex li nga xam mooy wàllum injustice am nañ ko, ndax la nga xam ne ñoom moom la ñuy xeex takku na loolu ci wàllu liberté d'expression, waaye tamit liberté nit ki aussi dañ koy xeex, waaye tamit élection yi inclusive yu transparente aussi ak recul démocratique bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ak régime bi nga xam ne nekk fii tamit di buntu xatal askanu waa Sénégal wala ñenn ci askanu waa Sénégal. Ñoom nag moo waral ñoom ñu daal di taxawal li ni mel ngir xeex loolu leen, ndax troisième candidature wala troisième mandat ñoom amoon nañ ci xeex bu am solo boo xam ne def nañ ko ci ba président Macky Sall daal di renoncer ànd ci ak opposition bi aussi. Voilà, léegi nag loolu moo waral ñi nga xam ne waa F24 nag daal di woote ab concert de Casserole, est-ce que dina am réussir ou pas? Ndiki suba su 20h jotee dinañ ci daal di xam dara. L'émission tire à sa fin. Di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internautes yi nga xam ne ñu ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission. Di jaajëfal Kébé mi ma feggaloon bi le plateau.
Ñu jaajëfal la Ndeye. Affaire Juan Branco, 15 policiers de Kër Ayib affectés, bu ñu sukkandikoo en tout cas ci Guy Marius Sagna. Policiers yooyu noonu nee nañ en tout cas sanction xëy na la ñu ko jàppe, parce que dañu jàpp que ni Juan Branco foofu la jaar Kër Ayib pour dugg fi nga xam ne moom mooy Sénégal en tout cas.
Ba muy ñibbi tamit, policiers yi war nañ leen teg loxo, ndax ba muy ñibbit gën na Sénégal, jàppewuñu ko Sénégal.
Fu mu jaar en tout cas, mais.